Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso. Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara.
Rafa Gueye moo leen di may seen wareefu sëy dimanche bu nekk ci waxtu wi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Baraka Cheikh al Xadim. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, seen bokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëñ Moustapha Massamba, waaye di soppeb Sëriñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci dëgg, tey ñaanal Sëñ Moustapha Massamba mu yàgg fi te wér lool, di ko ñaanal kilifa yi diini yi, tey ñaanal réew mi jàmm. Moo amaan mbégte dellusiwaat ci dimanche ji nga xamante ne si tey jii moo yemoo 12 ci weeru janvier 2020. Ñu fas yéene ci àndaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne ñun ñoo leen ko tànnaloon, di ci ànd ak yéen saa su nekk, te di ci leeral, te di ci fàttale it, te di ci jéem a jàngale, ngir rek bëgg rek ñoo xam fi ñuy teg suñu tànk, ndax dafa nekk loo xam ne dafa doy waar, ndax moo àddina ànd te mooy tabax àddina. Muy lan? Muy sëy. Sëy mooy tabax àddina, ndax ci la njaboot di sosoo, waaye ci la lépp di sosoo. Te ñaar a koy seqit nag, te ñaar ñi koy seqit kenn ku nekk dafa am responsabilité bu la ci war, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Yaakaar naa ne point yu bari jàll nañ ko, waaye nag duñ ci noppi rek di ko configuré waat, di ci ñëwaat. Loolu italien naan aggiorné waat ko, di ko aggiorné waat, ndax dana am ay pilotes yooyu day war di dellusiwaat, ndax di ci fàttali nit ñi ñi nga xam ne jotuñu woon a déglu yu jëkk ya, ñu mën koo dab dabalaat, mën cee jàngaat bu baax a baax a baax, ndax dafa nekk loo xam ne si école la war a doon, nga xam ne foo ci yëkkatee kàddu rek dana amoon amuñu ca gis seen bopp. Te effectivement it noonu la demee, ndax waxtu wu jot nit ñaa ngi ñu ci woo, di ñu jox ay di ñu ci jox suñu soutien, di ci sant ak gërëm. Te it baax na nit ki nga mën koo wax ne ko barab sàngam day, bu fekkee fa nga jëm, bu fekkee soobu na yoon wa, soo fa àggee am na danger nangam yu fa nekk, su ko defee mu mën koo moytu. Loolu rek moo waral émission bi ñu di ko taxawal. Bañ ko taxawalee léegi nag, yaakaar naa ne 2 at yi teg na lu bari, ndax bi ñu créé groupe rek ci lañ ko daal di créé, ndax bëgg loo xam ne si saa su nekk rek bu ñu àndandoo dajaloo ci mel pénc, war nañ fay mën a wax lu ñuy jëriñ ak di ca fàttalee, comme ni ko alxuraan waxee: wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Wareefu sëy nag dafay jaadu ci ku góor ki ak ku jigéen ki, kenn ku nekk xam lan mooy sëy, ndax dafa am ay sart yu ci am, ni lislaam amee sart yi nga xam ne Yàlla dafa wax ne buniyal islaam ala xamsa: shahadatu an laa ilaha illallah, iqaami salaat, itaa zakat, sawmu ramadan, ajil baytillahi alharam. Loolu mooy kenoy lislaam, mooy fondation bi nga xam ne nag moom benn bu ci manqué rek sa lislaam wàññi ko na. Sëy it dafa am ay ponk, moom it am na juróomi ponk. Ponk bi ci jëkk waxoon naa leen ko, mooy kilifa. Ci ñaari wet yëpp, ku góor ki da koy am, ku jigéen ki am ko. Su ko defee bu kilifa amee rek ci sëy, sëy mën naa dëgër. Waaye kon bu fekkee kilifa amul ci kete ku góor ki, moo yilif boppam, moom boppam, ndax kilifa sax mënul ñàkk, ndax ku ko amul ca ka la war a yilif, saytaane doon sa kilifa, te saytaane ku doon sa kilifa lépp lu mu la digal rek musiba lay jur ci yow. Moo xam ku jigéen ki it bu amul kilifa it noonu. Te gis nañ ne loola nag bari na sëy yoo xam ne si mi ngi tas, te tas gi la ko waral mooy paan kilifa. Ñaar ñi ciy sóobu kenn du ko ci am, dañuy sóobu ci seen intérêt bopp ak saytaane di leen jey ci ay intérêt, ñu dem nag ba booloo, bu ñu àndandoo rek, bu ñu demee nag ba intérêt jeex rek, saytaane rocci ko, xuloo ba tàmbali, jafe-jafe tàmbali, tasaaroo daal di judd. Kon kilifa mënul ñàkk ci diggante ñaari way dencante yi. Waaye tamit bu kilifa jàllee, la ca tegu mooy mbëggeel. Ab sëy bu ca mbëggeel amul du sotti ci ñaari wet yépp. Ku góor ki dafa war a bëgg, mooy tax mu mën a téye jabar, waaye ku jigéen ki dafa war a bëgg, mooy tax mu mën a sëy. Waaye bu ci benn benn manqué, nga xam ne bu dee ku jigéen ki dañ koy forcer, wane ne ko ah maay kilifa gi kat, lu ma wax kenn du ci dindi. Te nit ki bala nga koy dugal ci barab da nga ko war a seet, laaj ko awem, ndax mooy dem yow demuloo, donte yaa ko yilif it, mbëggeelam moom moo ko.
Su fekkee nee nga ko ndax diw mii bëgg nga ko, mu daal di siggi xool ko wala mu sëgg, ni ko mag ñi di faral di waxee, dafa am ay signal yi ñu ciy joxe. Jigéen boo ne ko bëgg naa la, mu ne taxaw ne la maa la raw, wala nga ne ko ndax bëgg nga diw, mu ne waaw, kooka moom wax nañ ne jërul takk, te xam ne kooka du mbëggeel, ndax bëggeel day ànd ak kersa, day ànd ak kersa. Moo tax jigéen ñi ñaare koo ci ne bëgg nga diw mu sëgg, jàppal ne bëgg na. Ku góor ki tamit boo ko waxee ne ko sa doom yi nangam la, dama la koy may, bu dee sa yaay nga xam ne naan la kii sama lii la wala sama laa la wala sa doom yi nijaay la, fokk nga takk ko ngir bëgg gëm ko bëgg moom sa yaay, te yow sa mbëggeel des ci moom it, bu boobaa it sëy ba du neex. Lu bari na sëy yi bang bange wala sëy yoo xam ne si benn plaisir amu ca, mbëggeel gi des ci côté ku góor ki moo ci des. Te góor moom jigéen ju bañ saxatane góor gu bañ, ndax góor moom bu bañee moom lépp luy tàngal sa xol ak lépp lu lay koñe ci lay xëy ci lay gont. Kon mbëggeel it du mën a ñàkk ci ñaari côté yépp. Bu mbëggeel jàllee nag la ca tegu mooy dëgg. Dëgg ñaari côté yépp da koy am. Ku góor ki lépp lu mu mën di bëgg ci àddina ak ki muy bëgg lu mu ko mën a jaral na ci jiital dëgg, ndax boo ci jiitalul dëgg it li nga ko laltaayee ba am ko yàgg yàgg dëgg dana ñëw, te bu dëgg ñëwee rek loola dana dem. Jaa sax wa saxaxal baatil innal baatila kaana saxuxa. Bu fekkente ne yow yaa ngi toog waxtu jot nga bëgg ku la bëgg ci ay création, ngay digaloo amul ak fenn fu ne nga di fa wax ne maa nga faak maa moom léeg, di foto ci otoy jàmbur rek, foto kër yi jàmbur rek, di téléphoné, di gondee. Maanaam am na liggéey yooyu sax boo ci nekkee doo bëgg ki ngay liggéeyal ki ngay bëgg xam ko, ndax jàpp nga ne bu ko xamee du la bëgg. Par exemple tey li may ci joxe exemple rek, boo nekkoon tey mel ne lu ci nekk ci oto vidange yi, wala ngay maçon, wala lu mën a doon, ngay dem di bëgg nit, bu la laajee looy liggéey kay ne ko man kay ci oto vidange yi laa nekk. Su ko defee bu fekkente ne moom bëgg na la, mu bëgg la ca loola. Waaye taxaw naan ko man kat damay dem États-Unis kat, man Italie lay dem, maa nga Rome, maa nga Milano, maa nga nangam, maa nga Espagne Barcelone, maa nga Marseille ca France, nga di ko wax ak xamu ne man damay liggéey ci état, man avocat sangam laa wala nangam laa, lenn lu ne nga di ko diggee, di photo wu, di abbi yére, di sol. Loolu yooyu fen képp ku ci tabax sëy na la wóor ne boo ca takkee it loolee ko takkoon moo koy tekkiwaat. Bu dee ko jigéen ki it da ngay wax dëgg, ndax dëgg moom fu mu jëkk rek jàmm mujj fa, waaye dëgg moom fu mu jëkkul rek aw ay fay mujj. Te mooy bu fekkente ne da ngaa nekk ci labat waxal, bu fekkee da ngaa signé kenn contrat wax ak moom, gis keneen ñëw rek nga jàpp ne kii moo tane kooka wala moo ko gën a doon rek, nga daal di bàyyi kooka dikk di ko fen naan ko kenn nekkul ci man, loola du dëgg. Ak it di fen naan kenn ku ne nga naan ñëw bëgg na ma, ah kilifa sàngam bëgg na ma, ah borom alal sàngam bëgg na ma tey, waaye maa bañ. Yooyu yëpp ay fen la. Boo ca sooboo it bu ëllëgee loola lépp war yooyu dana feeñ. Kon ñetteelu point bi moom mooy dëgg. Ñeenteelu point bi nag mooy li nga xamante ne si mooy muñ. Ab sëy bu ko muñ lalul dana tas, ndax lépp ay jafe-jafe la, dara neexu ci, dara neexu ci. Muñ rek moo tax mag ñi daan wax naan, di ko faral di wax jigéen ñi naan sëy ak basang guñ lal la ak bang, ñaar lañ lay tegal. Boo dikkee boo toogee ci suuf, bu sa doom ñëwee toog ci kaw, boo ñëwee boo toogee ci kaw, bu sa doom ñëwee day daal di toog ci fi nga xamante ne si mooy suuf gi. Kon la ngay lañ lay ngoroo loola du continuer, ndax bu yàggee bu ngeen miinantee rek jafe-jafe tàmbale ju te mbëggeel day wàññi ko. Da ngay dem ba muy def 99%, dem ba mu yàgg mu nekk 80%, dem mu yàgg mu nekk 95, 85%, dem ba 50%, 40%, 30%, dem nag ba nga xam ne 0% moo ñëw. 0% nag bu dikkee mu ñëw fa ses, ndax xam nga ne la ngay wut ca bees bees ba su màggatee na meloon du ne mel. Foofa nag lu fay des muñ a fa des. Ku góor ki dafay war di muñ moom tamit bu gisee jigéen ci loolu. Ku jigéen ki it bu ko fekkante ne wërsëgu addinaa taxoon mu topp ki nga xamante ne si mooy borom këram ba tax mu bëgg ko it, bu demee ba wërsëg ba jeex wala jafe-jafe dugg ci it, na muñ ba nga xamee ne ma ngay am ñëw di ko ko jox mu koy puukarewu ci kaw yi mbokkam ak i xaritam. Ah, beneen bi ci des na nga xam ne moo koy tëj mooy kóllëre. Kóllëre bu ñuy wax naan gannaaw lay féete mooy nit koy fàttali ko démb. Bu fekkante ne yow ko góor ki da ngaa amul dara, nga dem ci famille boo xam ne ah ñoom am nañ ngor jox la seen doom te laajuñu la ci dara lu dul bëgg ku leen yoral, muñal la boole ci sax di la dimbali. Nga dem ba wërsëgu àddina dab la nga bëgg a wor, xëy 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 daal di wane gannaaw, wane ne maanaam léegi mën ngaa dem ak sa bopp. Loolu du kóllëre, ndax bu fekkoonte ne noonu lay demee kon moom bam la tanee ba nga ñëwee duñ la ko jox. Te bari waa nag kuy dem ci sëy gis ko lëpp doole ñëw di fa bëgg, nga ñëw fa Yoroo dara ñu jox la ko ngir ak mbokk wala ngir diine juñ gis ci yow. Kon nag kóllëre googu war nga ko sàmm. Ku jigéen ki tamit la même chose, war ngay am kóllëre, kóllëre goo xam ne que nii su fekkante ne sax da ngaa jaaroon ci ab sëy ba Yàlla dogal nga tas, kii ñëw di la dimbali ngir Yàlla, nga xam ne ngir Yàllaa tax mu di la dimbali ak ngir sagal la, sagal say waajur, ngir bëgg a dëgëral famille bi. Loola bul dem ba jëmmi jamono nga gis ne rek am nga point boo mën a jaar, wala ay yàqkat ñëw di la yàqal naan la sa sëy bi su doon mën a nangam ak nangam ak nangam, di la wan loo xam ne si loola ngay gis, loola it du kóllëre. Kon loolu mooy fondation sëy. Jigéen sëy yi ci bare nag li ko tas yii la, muy ay xarit ak yaay ji la jur ak it ay wujji peccargo ak yu baree bare bare. Ndax ñett ñi dañoo jël te waxal ci sëy. Boo nekkee ci sëy bul wax ak ñett ñi. Ki mësta jaar ci sëy, soo amee jafe-jafe di ko ko wax mu dikk naan la amal fulla, bu doon mën a de nangam, du doon moom, ndax amul sëy, nekkul ci sëy, xamul luy ab sëy, te wala boog fu mu sëy tas, kooko du exemplaire. Kooku bu dee laa bu doon mën it war ngaa toog réfléchir na ah kii nekkul ci sëy, man ma ne ci sëy, mu naan ma bu doon mën a ma def nangam, bu doon mën a ma def nangam, est-ce que loolu wóor na? Nga toog étudier ko. Ki nga xam ne mi ngi ci ab sëy mi téye ko ba mu dëgër këj, nga dikk wax ko sa soxla, mu dikk ne la, wala nga wax ko sa problème, mu naan la ah amal fu la ci man de, man de sama jëkkër ji nii laa koy def, man de moom kenn du ma yab, man de li ma soxla nangam, te amaana la muy wax dara du ci dëgg. Kooka it war ngaa xool na mu nekk ci sëy ba njëkk ngay déglu ay conseil. Su ko defee nag kooku it bu fekkante ne ma nga ca sëyam ba pare di dund lu raw la ngay dund te nanguwu koo bàyyi, bu na laa bu doon mën a ma def nangam, kooka bul ko jéem a topp. Beneen bi ci dese nag mooy ki sëyi ba tas. Ki tas moom kooku moom bu doon mën a jërul wax, ndax bu doon mën a it boo defee nam def rek mu daal ñu daal lay def nañ ko def. Bu boobaa nag sa avenir yàqu. Te jigéen 30 ans la carrière am yam, bu àggee 40 ans mën naa ne màggat na. Góor 60 ans, 50 ans la carrière am yam, bu àggee 60 ans màggat na. Góor ak jigéen bu nu maasee, bu ñu amee, bu ñu juddoondoo ci année yu yàgg, boo leen xoolee jigéen ji muy gën a màggat. Te jigéen lu ko gàkkal dafa yomb, te nekk na koo xam ne li ëpp ci sëy moo koy composé. Moom mooy ëmb, moom mooy matu, moom mooy wasin, mooy sonn, mooy nekk ak goro yi, mooy nekk ak ñi nga xamante ne si ñooy wujji peccar go yi. Kenn ku nekk ñëw participer ci sëy bi te kenn du bokk ak sa morom jikko. Loolu nag buñ la sotee rek, boo dul ku mën a muñ, doo am kóllëre, nekkoo ku doon wax dëgg, nekkoo koo xam ko amoon kilifa rek, sab sëy dana tas. Te sab sëy bu tasee yaa ciy dee rek, da ngay dem rañewaat rek. Te am na ci góor ñoo xam ne si du ñu dem mukk ci jigéen ju dem ba sëy ba tas ñu di ci rangaat. Kon na ngeen am fulla, da ngeen di am fulla ci seen bopp, xam yéenay kan, ndax jigéen valorisé bi ko Yàlla valorisé, valorisé wu ko góor, ndax Yàlla bañ na ko ba tudd ko ci Alxuraan yi nga xam ne moom la gën a fonk, te téere yépp Alxuraan ay seen ndey mooy umul kitaab yi. Kon nag kooku cër bi ko Yàlla jox jox ko, te taar bi nekk ci moom it nekkul ci kii. Te jigéen xel mi dafa gàtt, bu xasee bëgg moog weñ a yem, lam bëgg rek lay def. Te Sëñ Tuubaa dafa daan wax naan jigéen de ñett ngi ci moom yoo xam ne tax na kenn mënu ko yor. Mooy day gaaw a mer lool, te bu da lay tooñ ba pare njëkk laa mer, te du la sant du la gërëm. Bis bu meree rek loo ko defaloon mën a defaloo ma dara, samay càmmeñ nga fi, bu du woon ñooma kay ah sama sëy bi dana def nangam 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 nangam. Su ko defee yooyu nag bu ca toogee ci say xef, bu yàggee da ngeen di tàggoo. Goro yi nga xamante ne si it mooy goro yi ku jigéen ki nga xam ne moom ndeyam ndey ku jigéen ki, moom it bu fekkante ne sëy bi participé na ci te participé wu ci ni nga xamante ne si mooy di ko digal jàmm rek, sëy bi mën naa tas. Ndax waxtu jot bu fekkee mi ngi koy xool naan ko mbaa ñu ngi lay defal dara, mbaa ñu ngi lay defal nii, te kii nga xam ne moom nga ko jox mi ngi ciy def kem kattanam di ko jéem a yor, te yow maanaam ci sa wàllu bopp yooyu yëpp xooloo ko, da nga naan defe ne rek mbaam la, da nga ko war di sëf rek, te lu mu gën a dis baax na, bu yàgget bu ko attanatul day daanu. Su ko defee nag nga taxaw naan ko waaw sama doom ji nangam ba ma la koy jox, ah kër ci kër nga ko jëlee, du manquéwul dara, nangam ak nangam, da nga koo war a yor, da nga ko war a def nii, tam wóor na yow kii li nga koy sant amu ko. Bu fekkente ne mu yor kër gu diis, yor jabaram wala mu yor ñaari jabar, yor ñetti jabar, nga bëgg koo taxaw kemm nag ne ko nag da nga defal sama doom ji nangam, bu ko mënul ma delloosi ko. Nga xam ne toujours doom ji loolu lay xool ba 2 minutes yoo ko wax mu ne maa ngi dem sama kër yaay. Jàpp seen baay nag not ko nota nota not ba sëñ ko wax 2 minutes yu ne mu gàddi bagaasam. Da nga gis kër goo xam ne si ñaar ñu bokk ndey ak baay dinañ fa bokk daje, te kenn ku nekk bokkul woon ak sa morom foo sëy. Loolu yaay ju normalul moo koy def. Loolu nag boo bu yàggee say doom dong ngay lambal, say doom ngay lambal. Jigéen ñi nañ leen bàyyi ñu sëy, di leen digal ak muñ. Jigéen ñu baax ñi fi jur wala yi ñu topp seenub sëy neexul woon. Lenn lu ne daj nañ ko ci sëy, dañ daan jaamu Yàlla, dañ daan liggéey, dañ daan muñ, dañ daan dimbalante.
Ba tey jii ñu jur ay wàllu yu. Tey bu ngeen gisee tey wàllu yu mën a tut a jur ci ñëw ci àddina, sëñ Fallu Mbàkke wax na ko, nee na wàllu yu yaa ngi ci kaw asamaan si bari lool, waaye gis jigéen ju sell juñ mën a wàcc lañ amatul. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke wax ne ñaari nit ñoo xam ne si luñ séq ñu jiñ ko kacalis, kañ ko jiñ war naa góorgóorlu. Te jigéen moom sëy bi lépp moom moo ko yor, bu doon 100 tey 80 yi moo ko yor. Baay bi moom bu ngeen xasee séq tey ba Yàlla dogal doom juddoo ca, yaay matu, yaay ëmb, yaay sonn, yaay nax, yaay faji, yaay tëdd, yaay muñ jooyee, loolu lépp yaa koy def. Baay bi moom fële lay dem toog. Kon nag loola moom lu dul muñ boo ko deful da nga sonn ci sëy ba sa sëy dana tas, sa doom joo ci jurit boo ëllëgee da lay nopp, da lay indi lépp coono. Kon na ngeen di moytandiku àndandoo bu bon ak dëkkandoo yi nga xam ne it da ngay ñàkk fayda ba dugal leen ci seen bopp te xañ waa kër gi jàmm. Yow sa wujj yi nga dëkkal ci kër gi amoo la leen jàmm, say gora muy sa yaayi jëkkër mayoo ko jàmm, dem di wut ay àndandoo yu bon ci àll ba, ay màggati yoor yoor yoo xam ne si 2 minutes yu ne ñu yagar yagar yi ñëw, te buñ dikkee du nuyu sax waa kër gi, sa néeg rek la ñuy jubali. Buñ duggee di nguni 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 nguni, léeg-léeg nga dégg ñu xaqataay di jéem a kokkali ñi ci kër gi. Suñu génnee génn di gaaruwaale. Su ko defee bés bu ñu génnee kër gi rek nga gis sawar a tàkk, nga gis ñu gisaat ci ñoom yeneen effet yu bees yoo xam ne si maanaam xamoo ko woon ci ñoom. Loolu it képp kuy sëy war nga koy mottandiku. Da ngay fexee jubóog sa ndey borom kër, def ko sa ndey, jubóog sa baay ko def ko ne sa baay, koo ko def da ngeen jubóo. Su ko defee góor gi it moom bu ëllëgee dana dikk ci moom ci wet googu moom it ba xam moom it tamit position bi mu war a taxawee. Di neexal sa jëkkër, di ko bégloo, di ko muñal te di ko yërëm, tey jëlale, tey muñ, doon fas yéene doon maanaam ab maanaam doo nekk sax ab jaamam, waaye na nga ko def ab sang. Jëkkër sang lay doon. Su ko defee nag loolu boo ko defee da nga am jàmm te kenn du la ñeme. Jigéen ñi ñu fi yeb ñëpp nga xam ne jigéeni mbedd lañ, nga xam ne moom la ñuy wax xadara utim ni, nga xam ne sañse rek ak matériel dong la ñuy sëyee. Waxtu jot ñi ngi xàll xàlli, waxtu jot ñi ngi yori téléphone, ñi ngi ci WhatsApp yi, ñi ngi dugg fu ñu war ci dugg, duñ toog, woo leen téléphone ci mbedd mi nga leen di jot. Ñooñu nag foo leen fekk maanaam seeni sëy du dëgër, te ñoom seen sëy yooyee bu ñu bang bangee ba mu jóge ci it dañuy dem mel ne toppaat sëy jàmbur yi di tas. Te groupe la ñuy doon foo xam ne si donte bokkuñu ko ñit danañ xamante, donte bokkuñu réew mi danañ xamante, di joxante ay information, defal nangam le man day ba ma defee nii sama jëkkër ji, ah gis nga ko fa mujjee ak man, nii la ma defal, naa la ma defal. Waxa waxa wax ñu sol laa sol nga nekk dof, jekki-jekki sa jëkkër wàcc rek gis ci yow jikko joo xam si musu koo gis, nga commencé sëñ bi di ko yuuxu, di ko gëdd, bu la santee nga lank di yeexamtalu, bu la yónnee sax nga daal di yónni wat sa doom. Loolu ko koy def mënoo cee am barke, te doom ju ci juddoo yëddu doon doom ju baax. Kon na ngeen góorgóorlu ci sëy te xam ne sëy moom képp ku leen ko yombal moo leen ko xañ. Sëy du yomb de, te jigéen moom bu xasee tas na la xam ne walooram maanaam 80% dem na ci. Ndax góor gi moom bu ko neexoon tey mën naa am lu mat ñetti jabar ci bis bi. Yow nag mën ngaa am, mën nga ay far, mën ngaa am kuy taxawaaloo yow, waaye jëkkër moom yombul. Jëkkër yombul de. Jëkkër ju la gis bëgg la, yor la, fas yéene laa téye ci këram, yombul. Ku lay taxawaaloo yow mu lay tax nga gis ci xon si nag noonu lay def tappaas jëkkëram ba mu xëy wàcc ko nag. Morom ya taxaw fee di ko ree naan ah ka ñàkk fayda, ah man bu ko defee bu koo ci ne yaa ma ne woon nanga, mu ne la bu ma ko waxati de, bu mu ne la woon dugalal sa loxo ci taal bi doo ko ci dugal. Loolu am na. Wala sa yaay dugal la ci ba nga génn, nga xëy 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 bëgg a delluwaat te dégg na sa borom kër takkaat na jabar, nga fab say bagage, yaay ji ne la toogal laaj nanga, mu ne ko man laajatuma dara, doo tokki sa sëy di ma di yàq sama sëy. Mu ne la ah kon léegi man ngay tudd sama sëy, doxal mi goog, nga dem ca biir kër ga ñu toroxal la, mbedd mi ñëpp di la ree amee la saret boo yëg moom ko nga dem di rangaat, te la nga doon bañ mën ngaa dem ba ju dugaat ci lu ko gën a bon. Ndax jigéen ñi góor ñi moom ñaare ku ñu gis xam ne tas nga, duutuñu man ci yow dara, ndax ne naan ah kii de lu mu am jël. Moo tax ab raas lañ lay def rek, ñii taxawal ci yow la ñuy jaar, ñii jàng yor jabarit ci yow la ñuy jaar. Suñu la defee test rek daal lay jël sànni la. Su ko defee nag nga daal di sonn, am say doom nekk ci sa kër yi mag, duñ la mën a yor, nga doo fa jur jàmm, booleeg sa jabar yi mag yéen nga nekk ci ñoom di xuloog ñoom waxtu jot, ba dañuy mujj génnee la kër ga, wala nga mujj di dund dund gu mett, wala sa doom yooye bu ñu màggee ba kenn du leen bëgg a takk, ndax sa jikko joojee ñu nàmp ci seen kër baay moom la ñuy ñëw, te la sa deret joojee la ñuy jël. Bu dee ñu góor ñi duñ mën a yor kenn. Bu boobaa nag yow coono addina duutoo tàggoog moom mukk ak xol bu tàng. Jigéen ñi sonn ñëpp loolu moo leen sonal. Kon kuy duggati ci sëy na nga ko def ngir Yàlla. Ngir Yàlla nag ci la bànqaas yooyu ma waxoon yëpp nekk. Waaye sëy moom bu ci ngir Yàlla nekkul ak lépp lu mën a doon, bu ci ngir Yàlla nekkul rek musiba dong lay mujj jur. Kon loolu maa ngi koy dénk bépp jigéen boo xamee nekk nii jigéen nga te war a dem dugg ci néegub sëy. Booy dugg ci sëy bul ca xool matériel, bul ca xool intérêt, xool ko ngir Yàlla ak koo xam ne si mën na laa téye ngir Yàlla. Ndax bu fekkente ne yow dundoo ci bànneex it, Bu ëllëgee say doom danañ la teg foo xam ne nekk nii da ngay toog rek toltàgge toltàgge say tànk am ca Yàlla, am ci àddina. Te loolu jigéen ñu baree bari gis nañ ne manqué nañ ko. Jigéen ñu bari dañoo dem ba fi ñu war a noppaloo ñuy sonn. Loolu lépp nag li ko desit mooy liberté gu metti rek ak ndóol gu metti. Tey jii xoolal boo demee fu mel ne Ndakaaru tey, jigéen ñi ñoo ëpp ci mbedd yi. Koo ci gis ma ngay xëy di dox ci ay soxla, wéy di mbaraan rek, yor ay téléphone yu cher yoo xam ne si xëyuñu gontuñu, seen bàyyi amu ko. Ñii sëy nañ ba tas, ñii téléphone a tas seen sëy, ñii WhatsApp a ko tas, nekk ci yooyu. Kon nañ koy moytandiku bu baax. Kon xam naa ne duñ def lu dul taxaw foofu rek, di leen jox beneen numéro ci incha Allah dimanche bi ñu jëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bëgg naa la, sopp naa la, topp la, tagg la, tagg la. Jaara man bàkk naa la, way la, kañ la, tagg la.